Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru météo. Di ko tàmbalee nag ay taw taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci boori bëj saalum réew mi, boori Casamance jàpp boori Kédougou, Tamba, waaye itam ci diggu réew mi, digg bi jàpp boori Sow, maanaam boori Fatick jàpp Mbour, Thiès ba boori Ndakaaru sax ñu ngi fay yaakaar yi taw ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba. Ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbale ko ci image satellite bi. Dañuy gis que ni dana ami niir yoo xam dana wërngal këpp Sénégal gi, rawatina diggu réew mi jàpp boor yi bëj saalum ak sow dëkk bi, li jëm ci boori géej gi. Ñu xoolee sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, ñu ngi séntu ay taw ci boori Casamance, diggante Ziguinchor jàpp Sédhiou, Kolda, waaye itam ci Sénégal oriental bi, boori Kédougou, Tambacounda ak Bakel, ak tamit ci diggu dëkk bi, boori Kaolack jàpp Kaffrine, jàpp Fatick, Mbour, jëm nag ba boori Ndakaaru ak Thiès. Ndakaaru ak Thiès nag taw yi ñu fay séntu ay taw yu néew lay doon, maanaam sax mën na doon ay wis ci gox yooyu le, waaye tamit ay taw ci boori Diourbel jàpp boori Linguère. Bu demee ba ci xaaju guddi gi nag, dana am ay niir yu jógee boori Mauritanie dugg si ci dëkk bi nag, indi ay taw ci boori Matam, Bakel jàpp boori Linguère. Li des ci dëkk bi nag, rawatina boori bëj gànnaar, foofee nga xam ne mooy boori Ndar jàpp Podor, foofee asamaan fa dana fa dal. Température yi dana dalee ci 20 degré 3 ca boori Kédougou jàpp 20 degré 8 ca boori Matam. Bu ñu xoolee tamit dina am ay température yu kawe ci boori Ndakaaru jàpp Mbour ak boori Fatick. Bu ñu jàllee ba ëllëg nag, asamaan si dana wéy di yëngu, muy ay taw yoo xam ne dinañ ko nemmeeku ci ëllëg ci ngoon jëm ba guddi si ci boori bëj saalum dëkk bi, waaye tamit diggu dëkk bi ñu ngi fay séntu ay taw ci boori bassin arachidier bi jëm nag ba boori Bawol, muy baaram boori Ndakaaru, ak li jëm ci boori Petite Côte bi, muy boori Mbour ak île Sine Saloum yi. Waaye tamit ay taw yoo xam ne dañ ko séntu ci yenn gox yi Linguère jàpp boori Bakel. Bu ñu xoolee nag boori bëj gànnaar gi, foofee asamaan si dana fa dal. Bu ñu demee nag ba boori Ndakaaru, Thiès jëm Louga, foofee dana ami niir, waaye séntuwuñu fa taw ci ëllëg ci journée bi. Bu ñu xoolee température yi nag, dana dalee ci 30 degré jàpp 31 degré ci boori sowu dëkk bi, rawatina boori Ndakaaru jàpp Mbour ak boori Ndar. Dem nag ba 37 degré ba 8 ñu ngi koy séntu ci bëj gànnaar ak penku, maanaam boori Matam jàpp boori Podor. Bu ñu xoolee ci tënk rek mbokk yi, taw la yoo xam ne ni ñu ko waxee démb, nege ni si démb, taw la yuy jot a tàmbali nag, dinañ ko séntu ci boori bëj saalum bi, waaye diggu réew mi jëm nag boori sow, muy Petite Côte bi jëm ba boori Ndakaaru. Loolee ci guddik tey gi le, waaye na nag dana amaat yeneen taw yoo xam ne dinañ ko séntu ëllëg ci diggu réew mi jàpp boori si bëj saalum ci ëllëg ci ngoon jàpp ba guddi gi. Mbokk yi, li moo doon xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.